Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak digg yaakaram ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbég te ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom. Sunu salaatu tey nag mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tamla'u biha xasaa'ina samawati wal ardi nuuran wa taj'aluha lana wa lil muminina wal muminaati farajan wa suduran wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fa seeni ànd ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Xam nga allahumma cosaan li mooy yaa Allah. Waaw, ñu soppi nag yaa undiraa googu ci Allah, def ko so wotte ko mi ngir màggal sun borom ak toroxalul sun borom ak woo ko ak ñaan ko. Salli nag, jullig Yàlla ci yonente bi mooy di ko tagg ca malaul axla, di dolli ak yëkkatikom ak jegeem Yàlla. Seydina Muhammad sunu sang. Muhammad mooy turu yonent bi dëgg dëgg. Moom mi mooy ki bare ay jagle yu ñu sant, ay jikko yu ñu sant, ba tax mu yow tur yi. Salaatan tamla biha xasaa'ina samaawaati wal ardi, julli goo xam ne nag dang ci feesalee mangi seenu asamaan yi ak suuf yi. Xasaa'ina samaawaati wal ardi, julli gi daal na doon julli gu yaatu, gu yaatu ak jeexital gu baax, gu màgg barke. Julli goo xam ne danga ci feesal magasin asamaan yi ak suuf. Kon day wane rek ndam mi Yàlla yi nekk ci mboolem univers yi ak la ca nekk ci leer ak njub ak wërsëg ak yërmande. Nuuran, nuuran tamlo biha xasaa'ina samaawaati, nuuran, nuuran, leer, leer. Julli gi nekk sabab di tasaare leer ak sunu borom ci univers bi. Leer gi nag mooy leer bi hidaayat, leer gu njub, leer gu jege Yàlla ak leer dal. Wa tajhaluha lana walil muminina wal muminaati farajan, farajan wa surura. Dang ñu def, da nga def meññetalu julli gi mu nekk addina ak alaxira. Faraj mooy ñu dindi njàqare yëpp ak difficulté yëpp, ubbi buntu yu tëj yëpp. Surura nag mooy nga am texej sa xol, am yaatug dun, am rida fi nafsi. Kon lana walil muminin, tàmbalee ko ci ñun ak ñi gëm Yàlla tey góor ak ñi gëm Yàlla tey jigéen. Kon ñaan gu matériel la ñeel képp ko jullit, moo xam da ngay dund wala da ngay faatu. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu boolewaale ci nag ci salaatu googu ak ñooñ kër yonent bi ak saxaabaam yi nga xam ne ñoo ko gëm topp ko te nga doole woolu ci moom. Kon salaatu gi daa boole màggal yonent bi, sàkku barke ak wuñu njàqare ak leer ñeel xeet wi ak teral ahlu bayti ak saxaaba yi. Kon julli ci yonent bi gii daal wasil la ngir yëkkati balaa ak xëcc mbégte ak leer. Kon bokkoon na ci ngëneelu xasida gi, du xadis bu ñu nettali muy marfoo, waaye bokkoon na ci siyaq yi ñu yoonal yi ci gën a rafet ak ñaan ak maxna, ndax dafay tamponné diggante julli ci Yonent bi ci faj aajo ak wuññu njàqare, di feesal leer asamaan, di barkeel suuf si. Kon siixa bu am solo mi ngi nii, siixa bu am solo mi ngi nii. Bari na luy dal ruuj, bari na luy dal ruu, luy dal ruu, di def jeexital ci moom. Loolu salaatu ala nabi ci la bokk. Day tax a fàttaliku Yàlla, day tax a ubbi buntu dal yi ak leer yi nit ki, rawatina bu ko nit ki bari la ci wéetaay.
Day tax jaam bi waxtu ne am communion ak boromam. Kon salaatu bi day ubbi buntu leer yi, di ubbi buntu tartar yi, di sabab boo xam dañ ci yéege ci maqama gëm Yàlla yi yu mag yi. Kon daal siixa bi siixa bu màgg la, bu rafet la, di wane màggaayu yonent bi, di sàkku wuññiku ak leer, waaye ñaan ko motale ummatu islam yépp. Kon sunu salaatu gi mi ngi nii ba jataay bii di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.